Lu ci yonent Yàlla Muhammad, mais di amati contentement ak mbégte, waaye dellu di muslu ci seytaane, di ñaan Yàlla sunu borom fii nu jëm, yàlla na ko Yàlla leeral ci darajey Seydil Hadji Malick, barke Xaadimu Rasul, barke yonent Yàlla Muhammad. Comme liñ ko daa defee rek, noonu lañ koy defee tey. Comme ni ma koy waxee, tey bés la boo xamante ni si bés bu am solo la. Kan lañ seet si? Bakane, di mag ci Sidi, di papaam, di léppam. Jàpp naa ni lii jëm ci wàllu aar am na lum ci def lu nga xamante ni kenn dootu ko fàtte. Kon bala ñu commencé rek, dañuy ñaan ci Yàlla sunu borom, Yàlla musal ñu seytaane ba fii nu jëm dara bañ ñoo kal ci barke yonent Yàlla Muhammad. Na ñëpp def fatiha ak falaxe ak naasi, ñu def benn alam nasra, tëje ko ayatul kursi yu soog a dugg ci waxtaan wi. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Qul a'udhu bi naasi, maliki naasi, ilahi naasi, min sharri waswasil xannaasi, allazi yuwaswisu fi suduri naasi, minal jinnati wan naasi. Qul huwallahu ahad, allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka, allazi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikraka. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Man za allazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyu samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Xool suuf ba, xool asamaan ba, xool weer ba, xoolub jant ba, xool doj ba, xool géej ba, ku nu fi xool yàlla na nga ñu fi ba. Aja kon xam naa ni dañuy jox kàddu gi Sidi, ndax pour gagner du temps am na ñu nuy xaar ñeneen. Bakane moom mu xam ni tey doomam moo ko seet si, jarbaatam moo ko seet si, njabootam moo ko seet si. Ci lii nga xamante ni si nag moom la ñuy nas pour yóbbu foofu ci Zénith, mooy liñ ci gën a intéressé suñu àdduna, mooy ñaanal ko Yàlla suñu boroom yoonam leer naññ, ngeen ànd ak moom bés ba, sagal ko, sagal seen bopp, sagal waa Sénégal. Bismillah.
Waaw Père Mbow, maa ngi lay nuyu, yow mi nga xam ne yaay kilifa jotaay bi. Du nuyu képp koo xam ne yaa ngi fi toog suba teel bi yëpp, xarit, am di jàmm, soppe, képp ku fi toog rek maa ngi lay nuyu, maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Di nuyu tamit presse bi nga xam ni, comme ni ma ko waxee rek, depuis affaire yi commencé ba tey ñi ngi takk seen digg di ci jàpp bu baax. Tey nag sëñ Bakke, dama ñëw seet si suma papa, koo xam ni kenn la ci man, koo xam ni c'est un monument fii ci musique gu Sénégal, rawatina ak Afrique, rawatina ak nag li nga xam ne mooy percu. Donc muy nit boo xam ne nit ku Yàlla baaxal la. Man ak moom nag ñu bokk sëriñ Saliou, nga xam ni Bakane moom seen bu mu yëg wax na ko benn gér la am muy sëriñ Saliou. Ma ñëw tamit fekk fi njabootam, suma xarit, maa ngi koy nuyu kaaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ñuy ànd moom it mu baax loolu. Moom nag Yàlla dafa dogal ay doomam nekk ci man, waaye ba ñu nekkee it ci man ba tey it musu ci wax wala mu jëf ci benn kàddu gu dul jàppale leen seen frère Sidi. Te comme ni ma ko waxee barki démb kër Baaba Maal bi ñu fa dajee, ma ne ko sa studio it yi gën a cartonné sama àdduna foofu laa ko defee te jiggadiwuma. Waaw, man nit laa boo xam ni damay gërëm di wax, te it li may wax du ma wàññi dara. Ngalam fii laa ko defee ci kër gi, te ngalam ku ne xam na ni il fait partie de mes meilleurs tubes. Jaagu mbaas Abou Sala jë jaagu mbaas chéri yaa ma gënal ñii ñee gënal ma ñëw, fii laa ko defee, te loolu ku ne xam na ni wër na àdduna. Abou Sala jéere fii laa ko defee ci biir këram gi. Kon nag père jigadiwuma, ma bokk nag ci ñoom, ndax ragal a féete day xañe wërsëg. Sidi Diop ku ne xam na ko digganteem ak jëre jëre yi. Ma koy nuyu, di nuyu waale sama papa Vieux Seck jëre mi nga xam ne mooy magam. Ma koy dégg chaque jour muy wax kii mooy suñu kilifa. Paa bi it bëgg ma loolu, papa yi Abou Sala mi nga xam ne mooy sama jumeau, ñuy ànd. Ma jëm nag ci bis boo xam ni bis la boo xam ni am na solo trop ci sama carrière, waaye moom it mu jiitu ma fa, ndax tey jii seen yu mag yi nga xam ne dañu fay rêver wala ñu bëgg fa dem yépp, jëmmam ji teg na fa tànkam, muy Tour du monde ak les plus grands musiciens du monde. Bakane bokk na ak ñoom seen. Man xam naa ci dara, toog nañu waxtaan, gis naa tuuti ci documentaire am. Mu nekk nag nit bu ma yéene, nit bu may conseiller, ku may jàppale, di ma teg ci yoon wu baax, comme doomam bu mu jur. Bët bi muy xoolee kaaw bee, bët boobu la may xoolee. Bërki démb rek bi ma jëlee suma lettre di yóbbul papa Baaba Maal, fekk leen fu ñuy enregistré, yëkkati na fa foofu kaddu, wax ma kaddu yu rafet. Rawatina nag tey ma fekk ko fii këram, parce que moom xam na ni bu may dem Zénith lettre am day ñëw, parce que damaa bokk ci famille jërë jërë yi, damaa bokk moom ci moom, damaa bokk ci njabootam. Loolu waral nag tey ma def une forte délégation, ànd ak suma ay kilifa, ànd ak suma staff, ànd ak suma label, ñëw ànd ak Mactar Diop suba teel. Boo déggee ma ne ànd ak Mactar Diop, Mactar même bu fi teew nekk ci yeneen liggéey, fii képp ku fi teew, fii képp ku fi teew mën ngaa représenter Matar. Ki ci gën a nekk xale ba ki ci gën a nekk mag, ku fi teew rek mën ngaa représenter Matar. Ndaxte ba ni ñuy gaaree ci buntu kër gi ba ni ñuy dugg, ñi ngi déggante ak moom, xam na ni fii la ñu jëm. Mu kontaan ci loolu nag, am ci mbégte loolu, ndax loo wax mu ne Bakane dafa contribuer man ci suma carrière. Tey ji musique bu ma ci nekkee ñeme ci loolu, xuus ci ba egg fii, c'est grâce à lui. Kaddu yooyu moo ko teg ci sama loxo bi, ma eggee la ko. Donc nag du ma guddal wax ji, ndax suma kilifa nga, te xam naa ne yeneen yitte yaa ngi ko war a defi, studio baa ngi ci suuf, xam naa ne du ñàkk ñu la fay xaar. Donc père, c'était juste pour ñëw sàqu si ñaan ci bis bi ma jëm. Deuxièmement, c'était juste pour indil la sa lettre d'invitation d'honneur pour nga gunge sa doom, sa jarbaat, sa xarit, sa rakk, sa lépp, pour nga gunge ma ci le 29 juin boobu nga xam ni yaakaar naa ci loolu sa ñaan. Ndaxte nag ku la jiitu ci nekk moo lay mën a wax fi ngay toogee. Waxuma la sax Zénith, Bercy ma ñuy rêvé dem sax un jour, yaa ñu fa jiitu. Donc nag ñi ngi lay tàllal loxo nga ñaanal ñu ci suñu borom yóbbu ñu ci, te bu ñu demee Yàlla na rembet, waaye buy rembet it Yàlla nañu tourné gis la nga nekk ci sa wet, do nga nekk suñu wet, dooleel ñu. Donc loolu moo nekkoon kàddu yi tey ñuy def documentaire boobu ba tey, te documentaire Sidy moom jërë jërë yi mënuñu ci génn, te bu ñu ne jërë jërë yi nag wax dëgg neex Yàlla ne Bakane. Donc looloo waraloon, waaw, looloo waraloon tànk yi tey ma ne naa sol sama daal ñëw ba fii, yëkkati sa lettre d'invitation jox la ko. Ana mu memar ah yónnee nga ko, waaw, d'accord. Loolu moo ñu fi indi woon. Donc ñi ngi jéggaluwaat ci kàddu yi bu baax a baax, bañ a jël sa temps trop. Jërëjëf.
Bismillahi mina seytaan rajim. Waaw, sama gars yi, tey nag moom kontaan naa trop.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëfe Serigne Saliou. Waaw, jërëjëfe Serigne Saliou, jërëjëfe Serigne Saliou. Waaw, sant sama sëriñ sëñ Maam Balla Mbàkke bu baax, di ñaanal sama yaay ak sama papa Ajaratu Juma Jabaay ak Vie Seck ak Yemma Góor Seck. Maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Et Sidi nag moom dafa baax di wax rek. Balaa may wax ci Sidi, damay njëkkee ci Matar Diop, ndax defe naa ay écran su la tiimee, dañoo nekk ci jamono boo xam ne lépp looy wax rek na nekk lu leer. Su leeree rek, après da ngay bëgg doomu aadama yëpp dañ lay bëgg, ndax nit kenn du ko forcer pour mu bëgg nit. Jikko mooy tax ñu bëgg la. Te tey jii alhamdulillahi rabbil alamina, Matar sama rakk la. Waaw, loolu mu la wax dëgg la. Soo bis bi su ci duggee, Yàlla dafa de ko jaarale par man. C'est pas que dama yor wërsëgam, c'est pas que dama ko gën, daf ma nanguloon nekk sama rakk. Ku ma tudd mu xeex ak yow. Waaw, su ma doon tukki ak Baaba Maal, Matar may gunge ba aéroport. Prince Art googu mu nekkoon, Yàlla daf ko jaarale fii, man maa ko fa yóbbu woon. Mu nekk nag mag rakk ju am qualité, rakk joo xam ne am na fulla, am na fayda, te it xol bi ko Yàlla jox, xol boobu mën naa ne que Matar lu mu ñàkk jaamu aada doomu aadama yee ko ko xañ. Noonu la ko partagé, la ko Yàlla mës a bindee ba muy yor benn néeg ba léegi. Je pense que am na ñu ko fi xamoon HLM Grand Yoff, Yves wax na ko léegi, day rangale ay dàll. Matar bi ñu àndee Londres, yére yi mu yóbbu woon yëpp Da ko maye. Léeg-léeg ma ne ko: "Mais Matar, suñu nibbee loo fay tailleur bi?" Mu ne ma: "Balaa ñoo ñibbi, maanaam grand, non, dama koy gérer te duma ko deseel dërëm." Ndax dañoo nekk ci dëkk boo xam ne que dëkk waxkat la. Nit ñi soo defee ñu wax, soo deful ñu wax. Mais soo taxawee ñu nangoo nga nangoo jël say responsabilité, kenn du la wax lu mu la war a wax. Donc je pense que loolu moom mooy waxu gor. Donc beneen bi ci tegu mooy Sidi, dama gis lu ma neex, dama naan ko: "Yow, li nga may defal moo ma daaxal sax des fois ñëw." Man du ma tricher, man Serigne Saliou laa bëgg. Man succès à 98 laa joué Wembley ak Carlos Santana. Baaba Maal dugal na ma fu ne, dem naa fu ne, gis naa lu ne, am naa expérience bu ne. Loolu tax ma ne ku ma wax man loo ma war ta wax, demandé wu ma kenn mu waxal ma, man maa koy fajal sama bopp. Waaye Sidi, li tax mu marqué ma man mooy ki ñu dese mooy sunu papa, mooy sama taawi papa, mooy sunu papa, muy Alaaji Vieux Seck. Sidi su joué jee Kaolack, avant muy dem fenn, sunu kër googu xeebaluma ko, maanaam day dem di nelaw ci biir kër gi, di nemmeeku sama famille. Maanaam beneen bi loo ko njëkk a may sur scène, nu mu munti toll, mu jël ko may ko Vieux Seck. Vieux du génn, il a 70 ans, mais Sidi su Sidi war a jouer soirée, Vieux 10 heures lay dem fa ñuy jouer. Donc kon jàpp jooju mu jàpp suma papa jooju, mooy suñu taw, waaye ñun moom lañ dese, mooy suma papa, noonu laa ko fonkee. Beneen bi ci tegu mooy Abou Sala Abbas, maag seen papa ñoo bokk ndey ak baay, ñoo koy tëkkal. Madi Camara, maag papaam ñoo bokk benn baay, Asek. Cooma Seer Mbaay, yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Aziz Seck bu Super Jamono bi njëkk a tëgg sabar ci musique sénégalaise, ñoo bokk benn baay, moo njëkk a tëgg sabar ci musique sénégalaise. Kon ñun suñu famille amatuñu dara lu ñuy prouver. Donc may wax na ci turu jërë jërë yëpp, Babacar Seck sama doom, Vieux Seck, Abou Sala. Donc ñun Sidi sunu rakk la, sunu jarbaat la, sunu doom la, sunu xarit la. Et puis li ma gën a neex bi ma nekkee Kaolack, maa ngi koy wax démb ci hôtel bi, li la sama ak Pape Diouf digal nga ànd ak sa frère bi ma la gisee ak Waly, barki Serigne Saliou, su ma dee woon àjjana laay jëm. Barki Serigne Saliou, man lépp lu dul dëgg ci man duma ko wax. Man gëmuma, parce que man bugguma dem sax kër kenn, parce que bugguma kenn ku ne ma yaa fi ne, ndax sama doom yi ay mag lañ, te ku ma wax loo ma war ta wax rek ak sama doom yi rek, damay am kersa gis leen, dama koy fajal sama bopp. Moo tax bi ma gisee action yu rafet yooyu, donc sama xel dafa dal, te di nga gis lu kawe sa njort. Barki Serigne Saliou, dina neex, dinañ ci dem ak jàmm, dinañ ci àgg ak jàmm. Mais ñan ñoo tax ñuy musique? Say fans, say fans ñu ngi partout ci àdduna bi. Te Paris nag, Yàlla dafa def Sidi, gars yi dañ la bëgg ci àdduna bi. Nit ku nekk sa bés nga am, Yves. Donc kon soo xewlee, képp kuy doomu aadama bu baax, comme ni la ko say mag, say xarit yépp defee, ni ma gisee image yi, yow ñaanal nga sa bopp ba pare, ndax lii mënoon na la cee bañ a fekk. Soo jëloon téléphone rek woo ma rek, barki Serigne Saliou, man ma gis la, ma ñàkk la gis, dama leen di xam lu ma leen di wax, man Yàlla ngeen ma gën demin, barki Serigne Saliou. Ndax loolu dafa war a nekk, parce que soo demee fu mel ni Amérique, wala nga war dem fu mel ni Paris, wala nga dem fu mel ni États-Unis, foo mënti dem ci àdduna, da ngay gis chaque musicien dafay am studio biir këram, ñu koy partager. Ba looloo waral tey ji c'est rare nga gis américain bu génne benn morceau te jëlul disque d'or, parce que xol yi day ànd sot lu ñuy sot la. Moo tax li nga def nii, yëg-yëg boobu laa ci am. Mais maa ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla lafal cat ak sa producteur Matar Diop, yal na leen Yàlla jubale, yal na Yàlla teg loxoom ci barki Xaadim Rasul, ci barki Serigne Babacar Sy, ci barki Maulana Seexul Islam, ci barki Maam Limaamu Laay. Donc yow jàmm rek ngay am. Tey nag bég naa gars yi.
Suba teel ak équipe bi yëpp, vraiment mention spéciale. Donc Yàlla ñun ñëpp fii am kenn gumb ku gumbo sax yaa ngi gis. Donc ñu ngi leen di remercier ni ngeen di bàyyee seen i soxna, bàyyi seen i doom di gunge suñu doom ji, parce que nag temps kenn amul temps, mais li ngeen di def, kuy góor rek xam na ne que lii Sénégal mooy dem. Donc comme Sénégal mooy dem, donc ndam rek war a am. Donc vraiment sa yaay Mounass aussi mu ngi lay ñaanal. Waaw, ñu comme ni la Kaaw ak Taala ak Mama Juma di la ñaanale. Donc àdduna bi yëpp ñu ngi lay ñaanal. Te donc yaakaar naa ne que incha Allah festival bi ñu war a dem, maag yow ñoo fa war a ànd. Yow war nga jouer, man war naa jouer bu neexee Yàlla fële ca Espagne. Aussi tamit bunt yi noonu la ñuy ñaanee Yàlla muy ubbeeku ba suñu yeneen moromu artistes yi ñëw, mbir mi gën a yaatu. Jërëjëf.
Du ma wax sax ci rajo, du ma wax sax. Non, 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 dimbali ma rek. Benn ñaari baat la rek, ñaari baat la. Xam nga nit du nu teg programme ngay defee neneen, waaye Olof dane bu xamee rafetee gisa du ñaaw. Liñ fi wax lépp ci ay kàddu yu rafet, liñ fi wax lépp ci ay kàddu yu baax, billaahi wallaahi wa taalaahi, lépp yow la, ndax kenn gënu la, kenn gënu la. Da ngaa nekk nit ku baax koo xamante ni man ak yow danoo bokk jikko. Olof dane ku xam 10 su la joxee juróom-ñeent da ngay téye noppi rek, waaye xam nga ne manqué na. Da ngaa nekk taalibe. Li ma gën a neex ci nit, taalibe. Li ma gën a neex ci nit, ku mën a yaatal. Li ma gën a neex ci nit ki mën a ku maanaam ko reconnaître. Te loolu yëpp mi ngi ci yow. Tey bu la neexoon, tey boo fekkoon ne ñi nga jàngal métier mi ak ñi ci say mbokk, bu nu génnee Ndakaaru, nit dana bëgg ku ko tëggalati du ko am de. Mais da nga cee wane exemple. Exemple bi nga ca wane mooy wane nga ne leen nekk benn percussioniste kuy tëgg rek waroo ñàkk jom, war ngaa am li musicien bi war a am wala lu ko raw. Loolu nag yaafus du ko maye, gëm sa bopp la. Bi nga wëree àdduna, macha Allah, dem liggéey, bi nga ñëwee da nga cee tedd, teral ci say waajur waaye teral ci sa njaboot. Kon yow exemple ma exemple nga, monument nga. Yal na Yàlla guddal sa fan te Yàlla wéral la ci barke Serigne Saliou Mbacke mi nga doyloo, wóolu ko, yaakaar ko, ci barke Xaadim Rasul. Yàlla na nga am jàmm, ndax damay toog nga wax ma lu bari ci Matar Diop suba teel. Matar it su ma waxtaanee ak moom mu confirmer loolu. Kon baakan yaa baax, mënut a weesu yaa baax, yaa baax, yàlla na nga am jàmm.